Li ma gën a metti, waxuma ñeneen ñi de, ay DG RTS ak ay directeur ñu yor ay mines yeeg yooyu, waxuma leen de. Maanaam premier ministre beeg président bi juróom benn yoon lañ jaabante Touba. Bu amul benn njariñ. Inondation ba am ba tey, robinet yaa ngi foofu do tëj bële. Waa léegi suñu ndaamaar yi ñu dajale, sécurité bi ñu dajale, jaabante fa juróom benn yoon, man xaw ma lu ñu doon concours ñoom ñaar, man xaw ma ko. Ku dem rek boo ñibbisee sa morom ne ma man it dinaa dellu, doo ma ëppale. Ba finalement ñu execo ku ne am trois fois. Léegi man loolu ban solution la am seen dem yooyu, jaabante yooyu moom, sëñ Mourtada, après nga dimbale maanaam ban solution la am ci jafe-jafe Touba? Waa kon lu ñu fa doon def?
Mooy
Mais beneen bi ma ci gën a neex mooy Ousmane nag, leader bi nag, moom moo fa tàmmoon dem nag di jéggi nag sëñ Bass nag bu baax. Sëñ bi musul fekk kenn de. Kilifa diine ñaan na audience, jóge na bërëbam dem seeti benn kilifa aada, man gisuguma ko de. Yéenay dem, yéenay wàññeeku, yéenay gàkkal, yéenay wëlbatiku raam. Ñoo ko daan tëb, ñoo fa jaar raam. Donc loolu nag ay leçon la yu ndaw yi war a jël. Ñi nga xam ne dafa am fu ñu bokk am kilifa. Ndaw da ngay am kilifa, fëq bañ laa yóbbu. Ñi lay wax ne bul aw yoon boobu, xoolal yoon wa ñu aw, ndax sa maam jaar na ci, ndax sa waajur jaar na ci, ndax ñoom yoon wa ñu am dafa am lenn luñ la ëppale.
Très bien.
Balaa nga leen cee topp.
Très bien.
Léegi nag li nga xamante ne nii moom mooy let King Fahd, nga bàyyi ma ma daan lay fa. Nee nañ dañuy rationaliser moo tax. Loolooy lay. Waaye King Fahd ak Azalaï la premier ministre beeg kii dëkkoon ñaata weer? Wala loolu moom dañ ko fàtte ñoom. Booy rationaliser kañ bay sa weewi tànk. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bi ñu toogee ci nguur gi presque xaw ma ñaata weer ci hôtel yi la ñu tëdd ci l'argent du contribuable. Waaw, loolu ñoom dañ ko fàtte. Ah, ñoom daal ñoo yelloo bànneex boobu ak bakkene googu noonu, mais ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy gani Sëñ Touba, ñoom mérité wuñu loolu. Mais say gan lañ avant tout. Bu dul dara, diplomatie Sénégal da ciy am yokkute. Le tourisme sénégalais da ciy am yokkute.
Tourisme religieux.
C'est-à-dire loolu waruñu ko woon def pour Touba, dañ ko waroon def pour seen bopp, xam ne màggal dañ cee war a profiter économiquement, culturellement, sur le plan touristique, am luñ ci gagné. Mais quand on n'a pas un État intelligent, il pense que ne def yenn yi nit ki la koy def alors que boppam la koy xañ, et c'est malheureux.